Ngi nuyu mbokk internet yëpp, di leen ziar, di jégalu bu baax a baax a baax ci raar bi. Tey Ten Pro Elec bëgg a dikk ak yéen ci nan la ñuy branché dans les normes lampe. Ak pour ñu def suñu branchement, dañuy soxla benn interrupteur, maanaam contact. Dañuy soxla aussi benn douille ak suñu modulaire bu 10 ampères. Voilà, comme ni ñu leen ko waxee, léegi présenté nañ suñu douille ba pare. Boo xoolee ci borne N bi lañ dugal suñu neutre, ci L bi lañ dugal suñu phase. Voilà, boo xoolee suñu retour moom la ñuy monté ci interrupteur bi, ñu noté 1. Voilà, ñu dugal suñu phase. Voilà, léegi am nañ suñu retour, am nañ phase. Léegi neutre bi moo nekk nii. Voilà, dugal suñu modulaire. Voilà, dugal nañ suñu modulaire ba noppi. Léegi mu ngi nii, boo xoolee neutre bi day dem directement ci alimentation bi. Retour lampe bi moom moo jaar ci interrupteur bi ñëw ci modulaire bi. Boo xoolee moo nekk nii. Lii mooy suñu alimentation. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Lii mooy li nga xam ni mooy branchement normal benn lampe. Ñu bari nag seen problème mooy bu ñu ñëwee ba ci interrupteur bi wala ci contact bi, au lieu ñu utiliser noir, dañuy jël bleu def ko ci contact bi. Dans ce cas, bu fekkee ni da nga fay contact bi, même boo laalee douille bi da lay maas. Voilà, li gën a wóor mooy, wala li logique mooy nga jël neutre bi bàyyi ko mu jàll, mu ngi nii bleu. Li nga xam ni mooy noir bi wala rouge wala marron moom ngay monter ci interrupteur bi. De ce fait, bu fekkee ne da nga fay contact bi, biir bi dul amati courant. Voilà,